بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Nuyoo bi gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi toog ci kaw tribune bi ak kilifa aada yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu jiite ci mbiru yi jëm ci mbiru àdduna. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Di nuyu alxalifa Alxaaji Moustapha Badiane, di ko ñaanal liggéey ñëpp di ñaanal mooy fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram, mu yàggaa jiite njaboot bi, yal na Yàlla def loolu. Waaye di nuyu itam, xam naa du nuyoo yi du bari, di nuyu sama sëriñ, sama wasila, sama cheikhu murabbi muy Thierno Hamad Ndiaye, moom it di ko ñaanal ayadahu llahu wa nasrahu wa raahu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm lépp lu ko Yàlla dénk. Ndax faw ñu nuyu ko, ndax dafa dagg yitteem yëpp ñëw fekkale suñu ci suñu bis bi nga xam ne suñu bis bu ñu fonk la. Mu dagg yitteem yëpp ñëw fekkale ñu, te du xam-xam moo tax, parce que bu fekkee ne xam-xam bu muy déglu la, lépp lu ñuy wax ci mëdët mu ballee jógee ci moom, kon loolu taxut ko fee ñëw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiq. Waaye rek dafay roy sëriñam ba, wasilam ba, Mawlana Cheikh Ibrahim, bam naan: qaadatu awtaani ahli wa usrati ajubul fala lam ashku xattun kalala bi Kawlaka tawran aw bi yoofin wa marratan bi Parisa daar fasiqina kusala. Ba muy wax naan: alawtul bihaara zaqirati wa innani alawtul gura wal mudna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu li jiilil jadidi misala. Mi ne maa ngi yéeg géej yi, di yéeg bato yi, di dem lan loolu ànd ak yooyu yëpp nag, daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diina la yuridu qitaala. Maa ngi yéeg bato yi, di yéeg avion yi, di dem di dimbale nit ñi ci diine. Ànd ak loolu yëpp dama lompañ, dama màggat, dama feebar, waaye loolu yëpp maa ngi ko def pour dimbale diine ji ak wan maas bu bees gi nan la ak bu ñëwee nan lañ war a def. Kon loolu lu am solo la. Di wax ne dañ ñu sant conférence boo xam ne at mu jot dañ ñu koy sant, ñi di ko def, te sant bi ñu koy sant jàngal ñu la Waaye du suñu xam-xam, ndax nu ñu ko ëpp fuuf ñoom ñoo fi nekk. Kon suñ ñu koy santal dañuy jàngal bëgg ñoo donnuloo li nga xam ne moom leen jëlee ci maam yi, jëlee ko ci bàyyi, ndax buñ ko yàggee di def rek, bu yàggee ñu mën ko. Loolu moo tax ñu di ko def. Kon at mu jot ñi di ko taxawee ba ci ren. Ren nag ñi tànnoon thème boo xam ne dëgg-dëgg yaataloon nañ ko bu baax a baax. Pour lan? Bëggoon rek ñëpp déglu ko, te ku ko déglu da yaakaar naa diñ ci jëlee njëriñ. Waaye heure bi nga xam ne joxe woon nañ ko pour war a def mbir mi, heure ba dafa faussé. Heure bi nga xam ne si leen war a def cérémonie bi mu teew. Kon daneen ci wax, waaye suñ ci wax bëgg a guddal daneen xaabaabal, parce que daneen jax si lu bokkul te bëgguñu loolu. Loolu moo tax daneen ci ñam. Waaye nag arab dafay wax ne xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Loolu la Yàlla, bis bu nekk Yàlla moo koy programmé. La ca Yàlla programmé rek, loolu moo ciy feeñ. Xëy na liñ ci bëgg a wax, loolu la Yàlla programmé woon ca ësal, kon loolu rek moo mën a feeñ. Li ñuy bëggoon a wax mooy ñetti point yi nga xam ne su nekkee ci réew, réew ma dafay baax, réew ma dafay développé, réew ma day dem. Waaye ñetti point yooyu ñu bëgg a waxtaanee itam, saa yoo xamee ne amul ci réew, réew moomu du baax, réew moomu du dem, réew moomu ci réew yépp moo ci gën a tànn. Bi ci njëkk mooy al ëdëb, mooy teggiyun. Réew su amul teggiyun, lu réew ma bëri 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 alal, réew mu mënta dem. Beneen bi ci tekk mooy al ilmu, mooy xam-xam. Réew su amul xam-xam, ak loo bëri la bëri la bëri la itam te amuloo xam-xam, xam-xam te amuloo xam-xam, la nga bëri la loolu du taxaw, day dem. Gannaaw ñaar yooyu, réew bu amul itte, soo amee xam-xam am ëdëb, waaye amoo itte, nelaw rek, kooku it wax dëgg Yàlla réew moomu du ñu dem. Ñett yooyu leen bëgg a waxtaane, dañ koy tënk insha Allahu taala. Te ñett yooyu yëpp ñu ngi ko bëgg a laax, roccee ko, jëlee ko ci suñu sëriñ boobu nga xam ne itam dana diri sembaaneem ci yiñ bëgg a wax, nga fàttaliku sëriñ boobu pour mu mën laa jëriñ, nga mën di ci xelaat ndax mu mën la jëriñ. Sëriñ boobu mooy kan? Mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndax comme niñ koy waxee rek, suñ maam boobu di Maaliou Badiane, ci ñaar ñi rek la jeexoon, mooy Cheikh Ahmad Tidiane ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ ñëwee ci jotaayam, du ñàkk ñu wax loo xam ne luy ballee la, luy jógee ci Cheikh Tidiane. Suñ demee ba guddi ga nag, incha Allahu taala, bëgguñu fi lu may di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko firi, di ko tagg, di ko wëy, di ko firil ba asalaatu xayru mina nawm. Loolu moo tax ñu ciy raaxaale jukko yi nga xam ne jugee na ci Cheikh Tidiane, jugee na itam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu, ndaw ñi nga xam ne bëgg nañ ko te di ko topp, war nañ koo roy ci am ëdëb, ci am teggin, ndax moom daf ko jàngale. Nit balaa muy jëriñu ci lenn dafay am ëdëb. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bi muy bëgg a jëriñ ci faydu bi, dafa taalif benn téere bu ñuy wax Ruhul Ëdëb. Mooy téere bi nga xam ne il faut sa ruu gi am ëdëb nga soog a mën a yegg ci pays Yàlla bi. Même ci zahir nii rek, gis nga palais yi nga xam ne mooy suñ palais buur yi ñu am tey, masalan palais Macky Sall ba, am na yenn comportement yoo xam ne soo fa demee ba bëgg foo dugg, am na yenn comportement yoo xam ne boo ko comporté woo doo dugg ci biir palais bi. Soo demee ba ca buntu ba, danañ xool ndax jiin nga sol wala lan nga sol. Soo solee yére yi xew bees, yére yi seere yi, doo dugg ci palais bi. Soo solee yenn yére yi nga xamante ni maanaam mënuñ wax ne dafa xaraam waaye rafetul ci gis-gis, soo demee policiers yi ak gendarme yi ñoo lay téye ci bunt bi, doo dugg ci biir palais bi. Da ngay sol yére yoo xam ne yére yu correct lay nekk, yu normal, yoo xam ne ku la gis sopp lu la bëgg la, dégg nga, nga soog a ñu man la soog a dalal nga dugg ci biir palais bi. Waaw, segam suñu réew yi àdduna yi nga xam ne ñoom ñoo mën a organiser loolu ba nga xam ne ku amul teggin buñ ko gisee lenn rek dañ lay kale ba du dugg ci palais bi, waxuma la pays bi nga xam ne laysa ghaiban, moom fàdduwul. Parce que dañ ne al ghaybu ghaybaani, dañ ne xaybu ñaar la, ghaybun ghaaba anka wa ghaybun ghibta anhu. Dafa am xaybu boo xam ne Moom moo la fàddu lu mel ne ajana ak safara ak yowmal qiyam, malaaka yi lay xew yowmal qiyam, siraat, yooyu yëpp xëy bu la yoo xam ne daf laa fàddu, gisuloo ko, xamuloo ko, Yàlla tuddee ko xëy bu. Mais dafa am beneen xëy bu goo xam ne xëy bu gi fàddu wut, waaye yow mii, yow sa jëmmi bopp, yow yaa fàddu, te mooy yow jëmmi doomi aadama. Loolu moo tax Cheikh Tidiane ne al xaybu xaybaani, xaybun gaaba anka wa xaybun xibta anhu. Xaybu gi nga xam ne daf laa fàddu te mooy yooyu ma tudd, ak xaybu gi nga xam ne yow yaa fàddu ci biir xaybu gi te mooy jëm Yàlla ji. Jëm Yàlla ji moom xëy soo ko gisul, yow yaa fàddu ci biir jëmm ji ba réer ci ba mënoo ko gis, waaye Yàlla moom daa iman mu ngi fi te du fi jógee. Kon loolu mooy ñaari xaybu yi. Kon ñoom ñoo organiser loolu ba mën a taxawal loolu. Boo amul teggin boobu doo mën a dugg ci seen pays bi, waxuma la pays Yàlla bi nga xam ne, dégg nga, ku fa duggul tam bu fekkee da nga doon wut sàkkuteef, sa càkkuteef des na. Loolu tax bi mu bëggee nit ñi dugg ci biir pays Yàlla boobu, dafa taalif benn téere bu ñuy tuddee Ruuhul Adab, pour la yar ruuxu gi ba mu yaru, ba mu ne nemm, parce que ruuxu gi rek moo mën a déplacé wu mboolem gannaaw bu jëmm ji rañaanee, xol bi rañaan, ruuxu bi rek moo mën a rañaan dugg ci pays Yàlla bi. Léegi nag ruuxu googu lay yar ba mu yaru, mu soog koo dugal ci pays Yàlla bi. Soo déggee nit dañ koy yar, ruuxu ba muy nekk ruuxu ci boppam amuloon luñ ciy yar parce que yara di kuwul, waaye ruuxu bi ko Yàlla jëlee dugal ko ci jëmmu, dafa am lu dekki, dafa am lu dundaat ci moom. Loolu la ñuy tuddee nafsu. Nafsu bi nag yaruwut, nafsu boobu nag moom ngay yar. Loolu moo tax ñiy yar doomi aadama bi kenn lañ koy yar ba ruuxu gi nekkee ci jëmmu ja lañ koy yar, waaye bis bu ruuxu gi rocceekoo moom, ruuxu gi moom amul ñàkkul yar, teggin rek la moo ne ci moom. Mais bi Yàlla jëlee ruuxu gi def ko ci sa biir jëmm nag, foofu la ñu war a tarbiya doomu aadama bi nag, di ko yar, di ko yar, mu nga xam ne ruux gi dana des di nekk ci jëmm ji, mu ànd ak yar ba te teqalikut. Loolu la Yàlla bëgg ci jaamu bi, loolu mooy jaamu Yàlla xaqan. Yàlla li mu bëgg mooy ruux gi ba mu nekkee di ruuxu te kenn yaru ko, mu ne nem mu déggal Yàlla, saa yuñ ko jëlee dugal ko ci biir jëmm, nga xam ne buñ ko dugalee ci biir jëmm nafsu dafay dekkiwaat, te nafsu bu dekkee rek ñàkk yar day juddu. Dafa bëgg nag nga yar ko fekk mu ngi nekk ci biir jëmm ji, mu ànd ak yar comme nekkee nu ruuxu te àndut ak jëmm. Yal nañu Yàlla defal loolu. Loolu mooy ruuxu bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Loolu nag xam naa dina xaw a diis lool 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 ci yenn dëgg yi, waaye dinañ ko gën a oyofal ñi xam dëgg-dëgg lan mooy ëdëb. Ëdëb bi nga xam ne moom la ñu soxlawoo tey, nga xam ne bëgg ne ndaw yi di ko itteewoo, bokk na ci jox ëdëb ci ku la mag, jox ëdëb ci ku la koo mag, jox ëdëb ci ki nga xam ne sa yaay la wala sa papa, jox ëdëb ci ki nga xam ne sa kilifa la, jox ëdëb ci ki nga xam ne sa morom la sax, jox ëdëb ci ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom ci liggéey. Yooyu yëpp ëdëb la yoo xam ne, dégg nga, su ko nit ki manqué ak lu mu bëri la bëri la ak lu mu am am xam-xam, réew moom mënta dem. Kon lu am solo la ñuy waxtaane loolu, te loolu dafa bëri ci réew mi tey, dégg nga, daanaka lépp am na, waaye ñàkk ëdëb daf cee bëri, moo tax lu ci bëri mënatul dox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàllaa ma yar ba pare nag ba ma yaree mu rafetal sama yar. Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu ngi yaroo ci diggante ñaari way juróom. Way juróom bu njëkk bu góor ñu ngi koy wax Muhammad, way juróom bu jigéen ñu ngi koy wax Aïcha. Moo tax bàyyi ne li Aïcha al faxru is jaat bi sayyidina qutbul kutubi faridan fil maqamati.